Mahamadul Amin, xam naa damay jëkk jaale lislaam ak yoon wi ñaari jàmbaare lislaam yoo xam ne dañ fee jóge ci weer wi, daanaka ci jamonoy tabaski rek, nekkoon ci ñaari kër ci kër yu mag yi ci yoon wi. Kenn ki mooy sëñ Abdullahi Yàllaay Buur, nekkoon ci bopp kër Maam Mor Jaara, ak sëriñ Moustapha sëriñ Masamba, nekkoon ci bopp kër ga moom itam. Li tax mën naa cee boole soxna Daba Mbàkke mi nga xam ne sax moo desoon ci doom bi maam Cheikh Anta yi, moom itam ci si lu leen jiitu tuuti rek la wuy ji boroomam. Ñu koy siyaare waa kër sëñ Abdullahi ak kër sëñ Abdullahi mi nga xam ne fa la doon liggéey. Ñoom ñaar ñoo ñu ma tudd itam, sëñ Abdullahi, sëñ Moustapha de, dañuy dalal xel ci yoon wi, ndax kenn ku ne ci ñoom penc ma nga yilifoon da nga faa bàyyi naalub juma, juma joo xam ne budget ba ëpp na milliard. Te kenn ku ci bu mu fiy jógee bàyyi nga fi loo xam ne buñ ko ca defee mu sori, mu sori lool. Bu dee sëñ Abdullahi, jumaa ji mu tàmbale woon ci Mbàkke, budget bi milliard bu teg la woon. Ba gis ngeen ne lañ ca bokk na ca lam ca mujj def mooy àddi yooyu Cheikh Muntaxa joxe woon gannaaw bu ñu waree. Nga xam ne lépp lu ca maçon war a def ba bunt yi ba mu tëjee la mën na ne mën naa noppi na, bàyyi na ko fi. Nga xam ne kon la ca ëpp 900 million def na ko ci. Te li tax mu nekk misaal mooy moom ci boppam, ba muy ñëw Mbàkke yi nekk xalifa Maam Mor Jaara, kër jóge ca Misra gii néegub kaskaar ba mu fa bàyyi woon dara dolli koo ci ba fi mu ne nii. Nga xam ne jumaay milliard ak nangam ji mu daanaka mu àgg, bu fekkoon daa génn këram di ñibbi Misra gam jóge woon, néegub kaskaare boobu ci lay duggaat. Kon nag dafa mel ne lañ doon tagge Cheikh Mahamadul Fadel bi jumaa ji àggee, mu ne jumaa ji toll nii mu tabax ko, dëkk ci néegu baraag ak yu demee noonu, lu ma lu jege 60 at gannaaw bi ñu mën a tagge lu ko nuru, lu ko jege kenn ci njabootu sëñ Tuubaa. Loolu li muy wane mooy ndonol sëñ Tuubaa li mu fi bàyyi, te mooy ndonol lislaam. Daf ne woon ndonol lislaam laa fi bàyyi, ci lañ may donn, waaye de suma donn ci xoy-xoyi àdduna. Bi xidmatil quraani wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruthi. Sëñ Moustapha Massamba mooy lu mel noonu la ñu mën a wax ci ñoom moom ñoom moom. Kon ndonal yi laalul suuf te du laal suuf, incha Allah, ni ko Cheikh Muntaqa di faral di waxee. Bu ko defee nag, noonu ñëpp gis nañ li xew ci àdduna bi. Mbas mi daj àdduna, di musiba mu rëy moo xam ne mi ngi wàcc ci kaw daanaka ñëpp. Bés bu ne daanaka ñu tàggee la kenn wala mbooloo. Bu ko defee nag dañuy jëkk ñaan sàkku ci sëñ Tuubaa ci boppam mu tiinul ci boromam, di ko jaarale ci kàddu yi sëñ Bay Jaxate yooyu mu defoon. Sëñ Bay Jaxate kenn ëpp ko tawxiid, kenn gënu koo gëm Yàlla, waaye ba lu mel nii xewee di mbas lu mel nii mu demee rek wala lu ko raw, dafa yëkkate woon kàddoom sàkku ci sëñ Tuubaa mu tiinuñu, woon ko ne sunu doyee deeg sunu ñàkk solo bum tee nga ñaanal ñu ak mucc. Daal di tàmbalee xasida ga ne sagam gaaya bay daa la xal seeta añ, ku xam gaa yi dul bay fu ñuy lekke kon. Ne ko bu fekkee ne yow Bamba may yi nga yor ñi gën rek ka ciy jot na ngay def ñi bon, te yaa yor cërub gaa yi baax ak yi bon, faral jox ma jox ñépp jox ñi fi man. Te boo ne balaa kenn am lëf ci man dafay mel ne man buñ yeboo ñibbi kon, nde yow doomi nit dootu mel nii nga mel, te gëñ naa ne wax ji sore naa ki fen. Ne ko waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee, waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee, tinul ñépp yow boo tinoo Yàlla tin, boo ab sàmm ne cell jur gépp jee, bu jur gépp jeexee lu muy sàmm kon. Kon noo ngi jaarat ci kàddu yooyu ci làmmiñu jullit yeek murit yépp di ko sàkkoo ci Cheikhul Khadim. Bu ko defee ndigal li nga xam ne jóg na, ndigal moom bu jógee ci murit jëfee rek moo ca war a topp, ndax dañoo yeesalu jaayante ci moom mi joxe ndigal Cheikh Mountakha. Jaayante gi mooy gu jëkk ga rek diggante yonente bu tedd ba ak saxaaba ya, mooy dox ba agsi ci ñun la sëñ Abdou Lahad waxoon man awfaa bi ahdihi ja rek ca la ñu duggee.
Sunu borom dafa jënd ci jullit ñëpp seen alal ak seeni bakkan, faye leen aljanna. Kon sëñ Abdu Lahat teg ca ne kon nit ki lu mu jaay te yaakaar a jot ca njëg ga moomatu ko, suñ lépp Sëñ Tuubaa ko moom. Kon ndigalam loolu bu jógee jëfe moonu ca war. Waaye nag ci kaw jàngat mën nañoo jël ndigalam loolu teg ko ci misaanu sharia, natt ko ci, danañ gis ne ndigal lu diis la, lu am poids bu rëy bu muy peese la. Bu ko defee jàngat googu danañu dolli yaqiin, dana la dolli yaqiin ba mën nañoo gën a mën a jariñu ci ndigalu sëñ bi, ni nga ko waxee léegi. Ndigal li itam bu jógee xat-xati àdduna ak fi mu tolloog ndigal moom bu jógee jërut xalaat. Ndigal du ànd ak lor. Sëñ Tuubaa am na fu mu koy nettali. Nee na bi mu nekk ci géej gi dafa am bis kilifa ak tubaab ci kilifa yu mag yi war a ñëw ci dëkk ba mu nekk. Nee na ñu tàmbali di defar mbedd yi, di ko setal, di samp drapeau yi ngir di ko séentu ay fan. Nee na bi ñëwee man la jëkk a laaj jaawal si ci sama nekk. Ñu andi ko mu nuyu ma, jaar ci sama tur, jaar ko warmaal. Nee na bi ma joxee loxo ba may nuyu, ba ma tàllal sama loxo ba koy jox ba jox ko, kàddu jóge ci kaw asamaan ne ma: yaa ayyuha alladina amanu innamal mushrikuuna najas. Wan ko ne yéefar yi sobe lañ, wareesu leen a waroo leen a jox loxo ci maanaam. Nee na ma daal rocc ci sama loxo, bif ko bif bu dëgër ba mu xaw a terter yi moom kilifa tubaab boobu. Nee na ma wax ki ko doon interprète ne ko nee ko man bokkuma ci ñi koy bañ wala bokkuma ci ñi ko génne. Diw rek bokk ci mbokkam ci waa Sénégal moo ma santoon bu ma ñëwee naa ko ko nuyul, feeñal ko ak cofeelam, loolu rek moo ma indi. Nee na sëñ bi nee na ma ne ko nee ko man it li ma def defuma ko ngir jafe ne damaa noonu. Nee na ba mu dalee nag ñu jox ma ndigal, nañ ma joxe woon ndigal bu ko nuyu, joxaat ma ndigal na ma teral ko. Nee na ma wut mburu ci seen mburu yu saf suukar yu neex yooyu yu ci bari yónnee ko, mu bég ca lool. Sëñ bi teg ca ne bu fekkoon kuy jéem a feeñalu njàmbaar la waaye aw wala aw fit du ca génn, waaye la darara ma al idni, loolu la ca teg. Ndigal bu jógee moom lu metti metti lor du ca juddu. Kon nañu dalal sunu xel ci ndigalam lii. Ndigal li ñaar la, sëñ Lamin. Li mu joxe ndigal mën nañu jàng xasida. Mooy xasida mooy zikr. Zikr kenn mënu ko génne ci lislaam. Ba ca des mooy itaam. Dégg naa la nga ne daf ne ay téeméeri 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 nag. Kon zikar la joxe ndigal ak joxew ñam. Léegi ñaar yooyu buñ ko jàngatee ci diine, bu dee zikar moom alquran la mu wax mooy moo gën a màgg lépp. Sëñ Tuubaa nattal na ko ci téere ba: amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru. Nee na bu dee zikar tudd yàlla moo gën a màgg lépp, lépp lu murit di bareel ngir jege ko boroomam, amee ko ngërëmam, nee na zikar moo ko gën a moo ca féete kaw. Ne wa kullu man saalani fa lil jawaab, képp ku ma laaj am naa tontu, mooy qabla wala tujaadilu ahlal kitaab, mooy baatee jiitu wala tujaadilu xis boobu. Muy sunu borom daf ne wala zikrullahi akbar, tudd yàlla moo gën a màgg. Borom xam-xam yi wute nañ ci wala zikrullahi akbar. Am na ñu ne lañ ca jublu mooy tudd yàlla ci biirug julli. Am ñu ne déedéet, lam ci jublu mooy tudd yàlla ak jaam bi, yàlla tudd gi muy tudd jaam bi bu ko tuddee moo gën a màgg jaam bi ko tudd gi ko jaam bi tudd. Am ñu ne waxi kaw ji rek lay tekki, tudd yàlla gën a màgg lépp. Day mel loolu la sëñ Tuubaa saxal fii. Tudd yàlla googu sëñ Muntaxa woote nag te mooy jàng xasida. Tudd yàlla doy na ca sëkk aw yiw li sunu borom ne fadkuruni adkurkum, tudd leen ma ma tudd leen. Ku ñu wax Saïd ibnu Jubayr ci taabi'oon yi la bokkoon, dafa firi loolu ne sunu borom li mu bëgg a xam tudd leen ma, fàttaliku leen maanaa ci xéewal yi ak ci dundugu yolom yi, fi shiddati wal raxaa. Bu ko defee azkurkum fi shiddati wal balaa, bu ngeen tollee ca tartar yeeg balaa yi ma tudd leen, fàttaliku leen, génne leen ca. Te loolu ci lañ toll fi mu ne nii. Tudd yàlla moom sax na ci alquran ne day génn nit ci xat-xat tudd yàlla. Loolu gis nga xisab sayyiduna Yunus alayhi salaam, ba mu duggee ci géej ga, jën wa wan na ko ci biir géej gi. Sunu borom daf ne fa lawla annahu kaana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yubaatun. Ne Yunus moomu bu fekkut bokkutoon ci ñiy sàbbaale yàlla, te mooy ñiy tudd yàlla, ca biir jën wa lay sax des ca ba kero bis penc ñuy dekkal nit ñi.
Te boobu moom ke foo kenn ku ne fa nga nekkoon da nga fa jógee, ndax ñëpp ay teewee bis ba. Kon tudd Yàlla moo ko génn. Defe naa xat-xat mënut a weesu ne ci biir jën wu ne ci biir géej. Tudd Yàlla ko fa génne. Kon lii sëñ Muntaxa woote mën naa génne ñëpp ci xat-xat yooyu. La ca topp mooy joxewu ñam. Da ne nañ moom ci boppam mu tàmbalil ko boppam. Joxe li mu xaarafi Tuuba 28 ci nag, joxe ko ci barigo ceeb. Bu ko defee joxewu ñam woowu nag moom itam gis nañ buñ delloo ci Alquran, suratul Insaan, sunu borom bari na xéewal yu mu fay dige ëllëg, waaye ñam koy jox kenn jiituwu ci ña doon joxew ñam, wa yut'imuuna taam. Gis nga ca suratul Balad, sunu borom ma ngay wax ne am na gàllankoor yoo xam ne day téye nit ki dugg aljanna ëllëg, waaye am na yum tudd ne mënees na koo jéggee gàllankoor yooya. Wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw itaamun fi yawmin di masxaba. Nee na bokk na ci yiy jéggee gàllankoor yi ba mën a dugg aljanna, joxew ñam ci bis buñ ko soxlaa. Kon joxew ñam lu màgg la ca lislaam. Yonent bi waxoon na ca xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, xadis bu wér, ne wattandiku leen sawara, lépp lu leen ci tee dem na ngeen ko def, donte ci xaaju tàndarma la, xaritu tàndarma, xaaju tàndarma nga jox ko koo soxla rek, mën nga ci mucc ci sawara dugg aljanna. Ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra, loolu la waxoon. Kon joxew ñam noonu la toll. Dem na ba ne xiyaarukum man at'ama taam, ki gën ci yéen mooy ki gën a mën a joxew ñam. Gis nga kooku nga xam ne xaj bu mar rek ba bu marut bu naanut mën a loru la xettali woon ab xaj, sunu borom jéggal ko ci. Saxaaba yi ba ko yonente bi waxee dañ ne ko wa inna lana fil bahaimi la ajran, ba ci bàyyi may sax mën nañ cee jële ab yool. Mu ne leen lépp luy boroomu res wuy tooy rek ab yool a nga ca, maanaam lu amee bakkan rek sunu borom mën a la caa defal ab yool. Kon muy zikar, muy joxewu ñam, ñaari te lu muy ndigal li lu ci ne rek la ca na ci yool kenn xamul lu mu toll. La ca na ca lu mën a génne ci nit ci xat-xat kenn sunu borom rek moo xam. Waaye nag lépp ni nga ko waxee léegi, na tegu ci nañu fas yéene jëfe ndigalam li rek ngir Yàlla. Ngir Yàlla. Dañuy wax ne ngir sunu borom nangu jëf, faw ñaar yi mënu caa ñàkk. Jëf jën na dëppook sunna. Sunna mooy yoon wi Yàlla rëdd, yonent bi leeral ko. Na dëppook bu mu génn sunna te nanga ko def ngir Yàlla. Ñaar yooyu mënut a ñàkk ci jëf. La ma rawatina lu jëm ci xasaayid yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dafa wax moom ne xasaayid yi jëmut ci lu dul jëmmi Yàlla ak liggéeyal yonent bi. Lam yanxu xatti xayra wajhillaahi wa xayra xidmati rasulillahi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax.
Muy bunt bu am solo. Xam naa sëñ Abou dinañ ñëwaat foofu ci xaside yi, ndax yaa ngi ubbi bunt boo xam ne tey lii nga indi, xam nañ ne sëriñ bi ginnaaw bu ñu ko joxee suñu bopp, yaakaar ko, rafet njort ci moom, xam nañ ne lépp lu mu digle def ga njëriñ rek moo ci bàyyi ko. Waaye nag ni ngay def lu am solo la, leeral nit ñi delluwaayu loolu ci sharia, leeral ko delluwaayam ci xaqiiqa ba nit ki xam ne ñaar yooyu rek ñoo fi nekk, te nattukaay boo ko ci jël gis ne mën na si cee jëriñu. Nga tàmbali ci njëriñu xaside yi, sëñ Ibra Fall. Balaa maa ñëwaat ci sëñ Abo mu tàmbali tudd njëriñu xaside yi. Xaside yi nag wax na baat bu am solo muy zikr, te zikr di benn baat boo xam ne bu ne ñumm la, waaye boo ko tasaare woon maanaa yu baree bare mën cee génn. Ci biir zikr nag ñu gis ci lu am solo muy ñaan. Ñaan di loo xam ne suñu borom digle na ko, digal ko jaam ñi, bu jàmm amee, bu xat-xat amee. Mu mel ni ci tënk daal jafeyaana situation bu nit di toll te ñaan mënu ko cee génne. Te sëriñ bi nag mel na ni suñu boroom ci coobareem defal na ko